Mbokk yi, dal leen ak jàmm. 2 fan det gannaaw moom Bassirou Diomaye Faye bi mu faloo ci biir réewum Sénégal, foofee ca diwaanu Pikine, moom xaaruñu sax mu daal di toog ci siège présidentiel am. Gis nañ ni que nag foofee ca diwaanu Pikine, xale bu góor boobee ñu daal di faat bu wuyoo ki turu Mouhamed Diop, daal di juddu ci atum 1990, waral nag ay policier daal di koy faat. Loolu nag moo naqari askan woo nekk ca Pikine ba daal di jël benn ci bus Dakar Dem Dikk yu bees tàkk yi daal di koy taal. Moom mi sax di Mouhamed Diop, ñu ngi ñuy yëgal ni ko daal li ko rey daal moom moo di contusion pulmonaire. Loolu sax waral nag moom moo daal di andi ab hémorragie ci biir yaram bi, mu daal di génn àdduna. Ay mbokkam sax di xam ne ni que moom mii di Mouhamed Diop, ci biir këram lañ ko daal di fekk, daal di koy pomper gaz, waaye itam dóor ko ay pavé ak i kuur ba nga xamante ni hôpital la mujjee. Affrontement yooyu sax moom moo waral démb foofee ci diwaanu Pikine ñu daal di taal bis boo xamante ni bis Dakar Dem Dikk la, waaye itam di bisu bees tàkk. Moo nekk nag la nga xamante ni sax war na tax ñii di waa Dakar Dem Dikk jël ab dogal boo xamante ni foofee ca banlieue ba bis Dakar Dem Dikk yi dafay nëgandiku li nga xamante ni moom moo di dem bi ak dikk bi. Loolu nag ñu ngi ko daal di xamle démb ci àllarba ji. Waa Pikine nag jamono bi mer ba ni fut lañ def, ndax nag ne alkaate warul dóor benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di civil yi. Ñuy ñaaxaat rek kii di Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni moom moo war a jël fonction le 2 avril. Jafe-jafe yi mu war a njëkk rek daal moo di bundu xatal bi nga xamante ni police mu ngi koy bundu xatal ñii di askanu Sénégal. Ñu àddu itam ci 400 millions yi nga xamante ni dañ koo daal di sàcc foofee ca banque bi di Orange Bank. Jamono bi nag 11 nit daanaka daal nañ leen teg loxo. Ñi leen teg loxo ñoom ñoo di Division des investigations criminelles. Ñoom nag lépp nag mu ngi dooree gannaaw ñenn ci ay nit yoo nga xamante ni dañoo nemmeeku ni que seeni compte bancaire dafa daal di am li nga xamante ne moom moo di ay manquement. Waral nag ñëw bi ab l'enquête gis ni daal ki nga xamante ni moom moo di chef de service bi ak ñege ak jege ñaaleem, ñoom ñii daal la ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma. Waral nag waa DIC jamono bi daal jàpp nañ ci lu toll ci 11 nit, te itam ci biir 11 nit yooyu nga xamante ni jàpp nañ leen, lu toll ci daal 14 compte ci ay clients daal nañ koy pomper. Am na gi sax ñu nga xamante ni buñ leen tegee loxo daal daanaka delloo nañ 20 millions, ñi delloo 27 millions, ñi delloo 25 millions, kenn ki itam daal di delloo 7 millions. Lépp rek bokk ci millions yi nga xamante ni daal sàcc nañ ko foofee ca Orabank. Dañuy dem rek foofee ca village Jamweli, nekk foofee ca département bu Koumpentoum, daal di addu rek ci itam li nga xamante ne moom moo di sàmmkat bi di wuyoo ci turu Hamidou Sow. Moom nag def na jëf joo xamante ni jëf ju doy waar la, ndax soxnaam buy wuyoo daanaka ci turu Awa Ba daal di am 16 at, gannaaw jàppante yoo xamante ni nemmeeku woon nañ ko ñoom ñaar ci seen diggante. Moom mi di sàmmkat boobee daal di daal jël soxnaam yóbbu ko ci àll ba, dóor ko ba yaram bi nooy nepp, waaye itam daal di koy sotti essence, taal ba mu tàkk jëppét, mu ñàkk fa bakkanam. Moom sax yemul foofu, foofee la bàyyi kii di soxna soosee daal di ñibbi këram. Moom nag gannaaw sax ab diir boo xamante ni ñu ngi doon wër soxna soosee, xool fan la daal di nekk, moom mi di Hamidou Sow jàpp ñàmburam bokk ci ñu koy wëri. Soxna si nag ay xaj ñoom ñoo daal di daal gis lii di ab néewam sax commencé woon ko lekk, waral sax gendarmerie daal di ibbi l'enquête ba teg loxo moom mii di Hamidou Sow, daal di koy yóbbu foofee ca kanamu yoon. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi ñu ngi koy waxtaanee fépp ca diwaanu foofee di Koumpentoum. Mbokk yi, ñu dem rek itam foofee ca diwaanu Gassane, daal di addu ci mbiru itam sëriñ bi nga xamante ni daal moom doomam lañ koy toppee ni ko daal daf ko daal di siif ba mu jëlee ci ëmb daanaka 4 weer. Moom mi di sëriñ bi sax, donte nag yooyee itam àgg na ci kanam yoon, li mu jàpp rek moom moo di ay mbokki jabaram ñoo nekk ci ginnaaw, ndax nag jàpp na ni warul jël benn yoon doomam di ko tëddee. Xale bu jigéen bi nag di doomam, moom nag weddiwul mbir mi benn yoon, ndax jàpp na ni daal waajuram saa yu kër gi wéetee dafa daan ñëw ci moom di ko tëddee, waral sax mu jëlee ci ëmb boo xamante ni jamono bii mu ngi ci 4 weer. Mbir yi nag jamono bii mu ngi wéy di nekk ci loxoy yoon. Ñu àddu rek ci résultat yi nga xamante ni démb cour d'appel bu Dakar daal dina koy joxe ñeel élection présidentielle yi. Résultat yi tukkee, moom président Bassirou Diomaye Faye daanaka daal am na lu toll ci 54,28%. Daanaka 100 boo jël rek 54 yi moom Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yooyee moom lañ sànnil xob. Ki jël ñaareelu place bi rek di njiital coalition Benno Bokk Yaakaar, nekkoon seen mbër di Amadou Ba, moom itam daan nay am daanaka 35,79%, maanaam 100 boo jël rek 35 yi daal moom mi itam la ñu daal di sànnil xob. Juróom ñetteelu place bi daal, ki ko jël moom moo di Aliou Mamadou Dia bu parti PUR, daal di am 2,80%, maanaam ci xayma 100 boo jël ñaari nit yi ak lu tegal daal moom la ñu àndal. Khalifa Ababacar Sall daal di jël ñeenteel place bi, daal di am 1,56%, maanaam 100 boo jël benn nit ak tuuti daal ñoom ñoo ànd ak moom. Mu nekk nag résultat yoo xamante ni démb cour d'appel wane na ko, waaye itam yeneen candidat yu tegu yëpp daanaka ñenn ñoom am 1%, ñeneen itam daal di am moins de 1%. Mu nekk nag résultat yoo xamante ni sénégalais yu bëree bëri samp samp ki laaj ba xam nag est-ce que candidat yu bëri yi du li nga xamante ne dafay yàq li nga xamante ni moom moo di xaalis ci organisation élection yi. Waaye itam ñu bëree bëri ci candidat yi amoon na ci ñoo xamante ni ci seen maanaam démb amoon nañu ay résultats yu baax lool ci wàllum politique, waaye itam ci wàllum élection. Waaye jamono bi daal gis nañ ko ñooñee kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na leen yóbbu ci retraite politique. Loolee sax moom moo waral itam waa Conseil constitutionnel di àddu di wax daal képp koo xamante ni résultats yi da nga ci am recours boo ki def, na nga ko def au plus tard jeudi 28 mars avant minuit, nga xamante ni daal ñoom ñii dinañ mën a def li nga xamante ni moom moo di liggéey bi ba xoolaat résultats yi ni mu demee. Député bi nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom, gannaaw nag bi nga xamante ni élection yi jàll na ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yóbbu li nga xamante ni rek moom moo di ndam li, moom mii di Farba Ngom ñëwaat na bu baax a baax ci doxalin bu rafet bi nga xamante ni élection yi jaar na ko. Waaye itam gis na ni kat amul benn nit boo xamante ni ñàkk na ci bakkanam, wane ne daal démocratie bi nga xamante ni am na fii ci biir réewum Sénégal. Moom mii di Farba Ngom sax di félicité bu baax a baax kii di président Bassirou Diomaye Faye, waaye itam di saluer liggéey bi nga xamante ni moom mii di Macky Sall def na ko ci. Moom Farba Ngom nag ne daal amul benn sikki sàkka mbaa xel ñaar boo xamante ni dañ koy am ci li nga xamante ni moom moo di résultat yi. Waaye itam jàpp ne daal lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon doxalee fii ci biir réewum Sénégal, mbiru politique képp la woon. Waaye jàpp ne Sénégal ñëpp ko bëgg, waaye itam ñëpp bokk ndey, waaye itam ñëpp bokk baay. Moom président Macky Sall sax démb ci àllarba ji nekkoon conseil des ministres bi nga xamante ni moom moo mujj ci nguuram gannaaw 12 at, mu rendre hommage ñii di ministre yi mu ko sekkal, waaye itam bépp service boo xamante ne lëkkaloo woon nga ak moom ci 12 at yi ngir doxal lii di réewum Sénégal. Moom mii di président Macky Sall sax ay xibaar ñoo ngi ñuy xamal ni que daal moom boo gannaaw bi nga xamante ni dina joxe lii di lengay le 2 avril kii di président Bassirou Diomaye Faye, moom Macky Sall daal dafay daal di am beneen liggéey bu bees, ndax dañ ko nommé lii di envoyé spécial du Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Moom nag liggéey boobee sax ñu ngi ñuy xamal ni que daal bu joxee lengay kii di Bassirou Diomaye Faye dafay daal di jublu ci liggéey bu bees boobee nga xamante ni moom mii di président Macky Sall dina ko daal di dëgmal. Kii di Souleymane Jules Diop itam daal dinay àddu génn bi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye génn na ko, te sénégalais yu bëree bëri di ko xalab ci wàllum communication, waaye itam ci wàllum sax solo bi nga xamante ni solo woon na ko keroog moom mii di Bassirou Diomaye Faye. Waral nag Souleymane Jules Diop di àddu sénégalais yi di leen maanaam digdal ñuy teey, waaye itam bàyyi itam yenn critique yu teel yi nga xamante ni dañ koy defal li nga xamante ni moom moo di suñu ay njiitu réew, rawatina Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni dañ koo fal sax te jëlagul lii di fonction moom. Moom mii di Souleymane Jules Diop sax di xam ni que daal président de la République du caaxaan, ndax nag saa yu faloo ba installé wu dina am ay kuréel yi nga xamante ni daal tey jii dañuy ñëw daal di koy dimbali ci wàllum communication, waaye itam daal di koy dimbali itam ci wàllum maanaam anam yi muy waxee ak yi ci aju. Moom nag mii di Bassirou Diomaye Faye nag war a jël li nga xamante ni moom moo di lengay le 2 avril bi ñu jëm. Waaye itam sax askanu Sénégal, rawatina nag ñii di patriotes yi, daal di jël dogal fas yéene bale Sénégal, fas yéene jëmbat ay garab, wane ne daal jamono bi réew mi dafa war a am xar kanam bu bees, dañ ko war a soppi, waaye itam dañ ko war a doxal ba nga xamante ni ëllëg ci biir képp koo xamante ni ñëw nga fi di nga xamante ni kat Sénégal am na coppite. Kon daal Sénégal fépp foo dem daal jamono bii ci biir àdduna bi, ñii di patriotes yi ñu ngi waajal seen bopp, waaye itam ci gox goxaat yi fas yéene daal def ay bale yoo xamante ni acte civique ñu lañ koy wone, waaye itam bëgg woon ni daal kii di Bassirou Diomaye Faye jamono bii dañoo pare ngir soppi li nga xamante ni moom moo di xar kanamu réew mi, waaye itam soppi waale lii di jikko yi. Moom Bassirou Diomaye Faye sax 4 avril bii di ñëw, nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni moom la Sénégal moom boppam, moom président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, dina daal di jiite lii di défilé kii bi. Maanaam défilé boobu nag prise d'arme lay doon, maanaam ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di militaires yi, ñoom ñoo koy daal di doxal. Waaye itam nag mu nekk nag bis boo xamante ni nag rendez-vous la ci histoire du Sénégal. Ñu bëree bëri nag samp ab maanaam laaj, waaye itam dafay analyse ne kat ñoo xamante ni maanaam démb ñoom la alkaate yi doon dóor, di leen gazé, waaye itam di leen tere ay marche. Moom mii di Bassirou Diomaye Faye ak jegeñaale bii di Ousmane Sonko ñoo war a toog ci loge présidentielle yi. Ñoo ñee doon leen def loolu romb défilé. Ñu xam ne daal Sénégal jamono bii am nañu ay président yoo xamante ni daanaka dañoo xeex ba am lu ñu bëgg. Mbokk yi, ñu àddu itam ci itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci maanaam wàllum mbay mi, rawatina nag ñi nekk ci maanaam wàllum agriculture. Ñoom nag jamono bi li ñu bëgg rek moo di comme que programme président Bassirou Diomaye Faye bokk na ci ñoŋalaat li nga xamante ni rek moom moo di wàllum mbay mi. Nañu fexe daal ba def ay audit, xool itam yu bëree bëri, lu mel ni jiw, yu mel ni ay itam maanaam matériel yoo xamante ni dañ ko doon yóbbu ca baykat yi, ana ban anam lañ ko doon yóbbee, waaye itam ci yan critère lañ ko doon joxee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi. Waral sax ñoom itam daal jamono bi kenn rek la ñuy àddu, moom moo di njiitu réew mu bees mi di président Bassirou Diomaye Faye, mu gën a bàyyi xel secteur boobee nga xamante ni daal bu jaaree yoon lépp rek dina mën a dox fii ci biir réewum Sénégal. Waral sax ñoom itam daal jamono bi taxaw teem itam pare pour mën a maanaam liggéey ak puis kii di président Bassirou Diomaye Faye. Donte sax moom mii di président Bassirou Diomaye Faye demagul foofee ca palais de la République, jamono bii nag mu ngi def ay waxtaan yoo xamante ni digganteem la ak ñi mu war a liggéeyal, rawatina ci service d'ordre, waaye itam yeneen i kuréel yoo nga xamante ni ñu ngi foofee ca palais de la République, ngir itam mën ko woon daal protocole yi ni muy doxee. Mu mel ni daal jamono bii daal mbir yi mu ngi avancé. Moom Bassirou Diomaye Faye mu ngi waajal dem foofee ca palais, waaye itam ci demin boo xamante ni daal sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy xaar, waaye itam ci ay coppite yoo xamante ni daal daanaka ñu ngi koy xaar, lu mel ni wàllum justice, lu mel ni wàllum njàng meeg njàngale mi, lu mel ni wàllum paj mi. Yooyu yëpp nag nekk ay secteurs yi nga xamante ni jamono bi sénégalais yi taxaw nañ temm daal ngir moom mi président Bassirou Diomaye Faye mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu dem rek foofee ca diwaanu bitim réew, wax itam ca diwaanu Mali, addu ci daanaka 13 étudiant yi nga xamante ni dañ leen a daal di enlever, te loolu nag ñi ko def moom moo di jihadiste yi. Waral sax itam ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yor kaaraange Mali di ci àddu wax daal ñoom jamono bi ñu ngi xool ana yoon doxalin lañ war a def ba daal di récupérer seen étudiants yooyu nga xamante ni ñii di jihadiste yi ñoom ñoo leen daal di enlever. Mbokk yi, ñu wax rek itam ci wàllum tàggat yaram, addu ci 13e édition bu Jeux africains bi nga xamante ni daal dinay jeex foofe ca Accra, ca réewum Ghana. Sénégal nag daanaka bu ñu maanaam xoolee résultat yi nga xamoon yi nga xam ni am na ko diggante 2019 ak 2024 yi, daanaka daal yu 2024 yi ñoom ñoo gën a baax, ndax Sénégal daanaka liggéey na ba daal di am li nga xamante ni moom moo di 12e place, waaye itam daal di am ñeenti médaille or, am juróom-ñaari médaille maanaam argent, waaye itam am 18 médaille yoo xamante ni médaille yu përëm la. Mu nekk nag maanaam yokkute boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllum sport. Wala sax itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo demoon ca maanaam jongante yooyee ñëwaat di ñaax itam bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw daal di fexe daal ba dimbali sport gën a siggi, waaye itam gën a mën a doxal fii ci biir réewum Sénégal. Ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Addu itam gannaaw nag 2 fan yi nga xamante ni ñoom ñii di maanaam leader politique yi nekk Thiès daal nañuy ñàkk élection yi. Ñu bëree bëri def ci ay jàngat yu bëree bëri, ku mel ni Idriss Seck waxaat nañ ci, waaye itam ku mel ni itam Thierno Alassane Sall, ñu ñëwaat ci seeni ay maanaam résultats yi nga xamante ni am nañ ko. Waaye itam daal Thiès waaye bëree bëri jàpp ni loolee du sanction, waaye nag sénégalais yi ñoom ñoo bëgg changement, waral ñu opté yeneen i xar kanam yoo xamante ni jàpp nañ ni bu ñu ñëwee dinañ mën a soppi lii di réewum Sénégal. Thiès waaye itam daal di àddu ci yu mel ni maanaam chemin de fer, yu mel ni itam ay industrie yoo xamante ni jamono bii ni war nañ ko mën a defar fii ci diwaanu Thiès kaay, ba nga xamante ni ndaw yu bëree bëri ñu ngi liggéey bëgg maanaam te amuñu ay xëy, mën a am ay xëy yoo xam ne tey jii kat dina leen mën a dimbali ba ñu am ab koom bu ñu yóbbu gi seen kër. Beneen ponk itam ba nga Xamante ni tey jii Thiès waay àdduna nañ ci mu di mbirum Mbourkat. Kon moom daal son excellence président Bassirou Diomaye Faye, Thiès waay daal li ñu xam ne rek moom moo di bis bu installé woo daal na bàyyi xel ni ko Thiès am na maanaam pàkk boo xamante ni Mbourkat la tudd. Te moom sax bi mu fi ñëwee ci meeting am wax na ko ne daal am na ay maanaam hectares yu bëree bëri yoo xamante ni mu ngi ci ay loxoy nit yoo xamante ni waruñu koo jël. Waral nag Thiès waaye jamono bi daal di xaar moom mii di son excellence président Bassirou Diomaye Faye bis bu ñëwaatee fi nga xamante ni moom moo di Thiès, fekk na mu régler problème Mbourkat bi nga xamante ni ay terrain la yoo xamante ni jamono bi Thiès waay yu bëree bëri bu ñu sañoon daal di koy am ngir daal di génn ci jafe-jafe luwaas, waaye itam bëgg mën a am dëkkuwaay yoo xamante ni dinañ fa dëkk ñoom ak seen njaboot. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, leen jox ci dégg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.